Aywa, arbitre sifflé waat na deuxième mi-temps bi. Di leen fàttali grand combat la, 2 fois 10 plus 5 la. Uute nax petit combat bu dee ay gaaw na. Ki nga xam ne mooy Tigre Junior def na déplacement jam léegi gauche. Leyato ba léegi. Leyato ba léegi dara xewul, mais gën naa gaaw. Ki nga xamante ne nii mooy BM day wàcc ba suuf si biir ba lay dóor. Ba léegi Leyato wàcc na ba suuf. Wàcc na, ay door na gauche droite. BM door na gauche droite léegi-léegi. Leyato bi. Leyato ba léegi arbitre. Encore Leyato ba léegi dara xewul. Encore Leyato ba léegi dara xewul. Tigre armé na gauche jam. Armé na gauche door si biir bi moom BM. Dagg na, dagg na wàcc taxaw jàkkaarloo Leyato ba léegi. Leyato ba léegi jam na ko gauche gauche def droite. Moom BM jamaat na gauche taxaw. Ba léegi Leyato. Bu yàggee Tigre Junior rek a jël avertissement ndax fi mu toll dañuy bëre sa kaw. Wàcc na moom kii nga xamante ne mooy BM jóg door gauche droite tëf tëf. Waaw, def déplacement ba pare nag adversaire am topp na ko, cadré ko, cadré na ko, ma ngay wëraat. Ba léegi Leyato. Tigre Junior ba léegi ak ki nga xam mooy BM. Leyato ba léegi dara xewul. Arbitre nee na bëre leen.
Waykat yi tamit li ñuy way war nañ kaa xoolaat de. Ah.
Ba léegi dara xewul, jara dana ma rey.
Amul genre way la. Dugg fii génn fële te amul harmonie. Daa waroon am concurrence bu toog foofu.
Dañuy sonn moo tax dañuy sonn, dañuy wéy bay bëgg a dee.
Ah waay déedéet.
Day dellu ardo. Dellu na ardo. Ki nga xam mooy BM tamit la mandi doyuma ndax waroon na abrégé combat fi mu toll nii. Aywa, arbitre sifflé na, Leyato dara xewul. Gannaaw bi nga xamante ne fii nga Tigre Junior jógee na ardo pour une quatrième fois, jor nañ ko gauche droite pëng pëng, mu ngi fayu gauche bi, ma ngay fayu gauche bi, ma ngay gauche droite, ma ngay fayu, ma ngay topp, ma ngay topp. Waaw, lii la, lii la, lii nga war a bëree takk wàcc. Aywa, Leyato ba léegi parce que chaque jour moom kuwam mooy gën a def impact parce que moom kuwam daa diis. Gisoo ba léegi Leyato. Waaw, fi mu toll nii bu kuper kurpeñi takar naa seele lépp loo yor da nga koy sànni. Tigre Junior boo bëggee daan ki nga mooy nga xamante ne mooy BM da ngay dox si gardam xeex ak moom mu desaxe nga jël ko. Ba léegi Leyato am njaay joxal Jóob la jàll bu gudd ñëwagul. Leyato jam na ko gauche moom Tigre.
Moom kii nga xam ne mooy BM kon bokk. BM moo ñu wan ginnaaw, Tigre moo jàkkaarloo ñun. Arbitre nee na leen bëre leen. Leewtoo ba léegi. Doxee na wet. Moom Tigre Junior, lamb dafa metti, day dellu ardo.
Eh bibi, bibi. Non, bibi du ma rey. Bibi nee bu ñu nee bëre nga taxaw. Bu arbitre sifflé. Man damaa sonn.
Dégg nga waykat, dégg nga waykat, dégg nga waykat.
Waroon na waaye bàyyi leen seen yaama ji te laale.
Waykat bi la ñuy àndal. Li kenn xamul lan la.
Waaw, pourtant du yàgg de. Li des bëriwul, jël ko rek. Bul découragé waay. Batterie ngay. Xoolal, waykat yi dañoo woy ba xamatuñ lu ñuy woy. Waykat yi dañoo woy ba xamatuñ lu ñuy woy.
Wax nga di wax ba xamatuñ li ñuy wax.
Ah, lii kay ceer kay, lii kay kenn xamul lan la. Waykat yi ñoo gën a naqaril combat bi.
Lamb séeréer ko bu doon ñoom la fii ba ñu yëngu. Lamb séeréer ko bu doon ñoom la fii ba ñu yëngu.
Maa la ko wax.
Lamb ji songu la léegi. Wala gisoo loolu ko
Waaye kii moo war a jeexal combat bi. Aca arbitre sifflé waat na. Diggante BM ak ki nga xam ne mooy fils, ki nga xam mooy Tigre Junior. Tigre ma ngay def recul, taxaw na. Leewtoo ba gaaw na. Arbitre nee na ko taxawal.
Ko demoon.
Leewtoo ba léegi dara xewul.
Ñëwul.
Wàcc na ba suuf, day jógaat.
Anam.
Wàcc na, jam na ko gauche. Bu dalee moo mën a def impact mbaa nga am ci kaw.
Ah.
Leewtoo ba léegi.
Wóor na Yàlla pour man ñëw. Ah.
Ba léegi def na ko gauche, gauche taxawaat. Jamaat na ko gauche droite tëf. Remise nañ ko.
BM mi ngi
Tey suba heure bi combat bi jeex na kon.
ay suba heure bi. Ma ne ko ay suba heure bi.
Eh, jam na ko gauche, jamaat na ko gauche. Jam na ko, ah, mi mel na gauche boobu, jam na ko gauche. Ma ngay jam gauche, ma ngay jam gauche. Mu ngi jam gauche ba léegi. Ah, mu ngi doos.
Moom li muy xeex daf kaa ragal.
Daf ko ragal, mais li muy xeex ak a baax.
Gauche bi lay daw.
Pour ki nga xamante ne nii mooy Tigre Junior am na gauche bu baax.
Waaye da koo ragal.
Mais dafa ragal bëre, dafa ragal xeex bi, xeex bi da ko ragal. Xanaa day bañ a jëlaat ku mu yàq lambam. Kii nga xamante ne nii tamit mooy BM. Xaw ma dafa mënul bëre, xaw ma lan la.
Temps bi jeex na.
Mais mun naa bëre mi-temps waat. Ah non, demaat naa ardo.
Mais temps bi xanaa mi-temps amul. Mi-temps nañ bi yàgg.
2 fois 10 plus 5 la. Dixième bi la ngeen si beneen 10 bi.
Dernier 10 bee nekk nii. Daa ngeen toll avertissement de. Makane! Makane! Nijaay am la nekk pourtant.
Arbitre sifflé na.
Combat bi yàgg na waaye metti na.
Ay, arrêté na ki nga xamante ne nii mooy Tigre Junior.
Tigre Junior BMW.
Leewtoo bi
La ma waxoon ba tey maa ngi ci gëm naa ne ku njëkk a foog
gën naa gaaw.
ku njëkk a song yaay moom lamb ji. Lamb ji woor la.
BM fi mu toll nii yaa waroon a jeexal combat bi.